Waxtaanu tey ñu fas yéene ko jëmee ci ñaari tomb. Bu njëkk mooy wëlbati xibla bi. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom yónnee, da koo joxoon maanaam Makka, nga xam ne maam Ibrahima ba daan jëmmal moom muy jublu foofu. Waaye ba mu demee ba nga xam ne dafa gàddaay dem Madina, suñu borom da ko wax nga wëlbati sa xibla gi jëmale ko Baytul Maqdis. Nga xam ne foofa am nañ ko at ak juróom-benn weer bu ñuy julli duñ jëmati Kaaba ga, waaye Baytul Maqdis lañuy jublu. Beneen événement bi itam mooy nisfu Saabaan, maanaam weer baraxlu. Bu demee ba am 15 fan, guddi googu guddi gu am solo la. Comme tey jii mooy 14 fan ci weeru baraxlu, guddi tey mooy guddi nisfu Saabaan. Kon guddi tey gi ci lay def ñaan yi ak julli yi ak jébbal yi, ci guddi tey gii la koy def. Bu subaa mooy bëccëgu nisfu Saabaan bi, mooy 15 fan ci baraxlu, moom la ñuy woor. Benn sallallahu waxoon na ne bu nisfu Saabaan ñëwee dee leen taxaw guddi gi, maanaam di ci jullee ka ñaan, dundal guddi gi. Bu ngeen xëyee ne ngeen ko woor. Kon suba bisu koor la. Kon ñaari waxtaan yooyu moom lañ fas yéene jëme. Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shatra al-masjidil haraam wa haythumaa kuntum fawallu wujuhakum shatrahu wa inna allaziina uutul kitaaba la ya'lamuuna annahu al-haqqu min rabbihim wa maa Allaahu bi ghaafilin ammaa ya'maluun. Ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na di jublu ci foofa, maanaam Baytul Maqdis, waaye neexuloon ci xolam tamit. Comme moom fee la doon jublu ci jublu Màkka, suñu borom ne ko wëlbati ko jublu fële, doonte doon na ko def ci waaye neexu ko. Waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ te def loo xam ne suñu borom digal ko muy def leen moom sëñu ko. Comme ñun moom ñi nga xam ne dañoo xaw a doy waar, moom Yàlla day wax li ñu wax la ca tege. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko suñu borom digal rek, doonte neex na ko wala neexu ko, da koy def. Mu ne ko gis na nga wëlbati sa kanam di ko jëmale ci kaw asamaan bi, waaye dana la wëlbati sa xibla boo xam ne du ko gërëm. Maanaam mu ne ko delluwaat fa nga jógoon, comme Màkka nga doon jublu, wëlbati waat dañu waat Màkka. Ndax boo Yonent salaam daan téen ci kaw di ñaan suñu borom ngir mu wëlbati waat ci xibla bi, parce que moom jublu Màkka daal moo gënal muy jublu Baytul Maqdis. Mu ne ko kon na nga wëlbati sa kanam jëmale ko bay Masjid Haram muy Màkka. Moo ne fu ngeen bëgg nekk tamit na ngeen wëlbati seen kanam jublu Màkka. Ndigal la boo xam ne la ko, waaye neen yéen fu ngeen mën a nekk rek jublu leen Màkka. Mooy jullit fu mën a nekk buy jublu, buy julli day jublu Kaaba. Comme ñun Sénégal bi dañoo féete Màkka sowu, moo tax bu ñuy julli dañuy féete jublu penku. Waaye réew moo xam ne Màkka nga féete woon penku, booy jublu sowu ngay jublu. Comme boo ngeen koy seetaan ci image yi, bu dee ba ca Kaaba ga sàpp yi dafa wër, parce que ñëpp Kaaba ga la ñuy jublu, moo tax day romb foofu ndax doo wan gannaaw Kaaba ga. Kon ñun dañuy tàmm jublu penku, waaye jublu xibla la. Maanaam fu julli mën a nekk rek buy julli day jublu xibla. Loolu bokk na sart julli bi la bokk. Mu ne fu ngeen ma nekk dem na ngeen jublu seen kanam jëmale ko ci baytal haram. Mu ne su borom nee na sax ñi nga xam ne jox leen téere yu njëkk ya, maanaam mooy yahud yi, xam na ne loolu mu leen wax mooy dëgg. Su borom nee na du sàggan ci li nga xam ne moom ngeen di jëf. Moo xam ne sa yaqulu sufahaa'u mina naas maa wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha qul lillahi al-mashriqu wal maghrib yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim wa kazaalika ja'alnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala naas wa yakuna rasulu alaykum shahiidan wa maa ja'alna al-qiblata allati kunta alayha illaa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi wa in kaana lakabiratan ala allazina hada Allah wa maa kaana Allahu liyudilla iimaanakum inna Allaha binnaasi la-ra'uufun rahiim. Suñu borom ne ko yow ñi nga xam ne dañoo dese sax dañuy wax ne waaw ñoom fan nekkoon di jublu, lan moo tax ñu wëlbati waat bi? Comme yow di ñu mujj di ko reetaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jullit ñi fenn daan jublu, ñu wëlbati waat di jublu fële fi yahud yi di jublu. Mu ne ñi nga xam ne dañoo dese sax dana la wax ne lan moo tax ñu wëlbati waat di jublu nii. Waaye wax leen ne Yàlla mooy wax leen ko li war a tontu, leen Yàlla moo moom penku, moo moom sow, mooy jubal ku ko neex ci yoon wu jub. Li ci am solo mooy jëfe ndigal suñu borom rek. Suñu borom moo ko digaloon fee mu ngi def, moo ne ko tourneel jublu fële muy def, moo ne ko wëlbatiwaat dellu fa nga jóge woon muy def. Kon lépp dëgg ndigal suñu borom rek. Suñu borom moo moom penk, moo moom sow, fépp lu ngeen jublu rek ci ndigalam la. Suñu borom ñu waxaat ne yéen xeet yoon sallallahu alayhi wasallam def naa leen ngeen di xeet woo xam da ngeen diggu doomu, ngir ngeen nekk ay seere boo lëgee ci ne ci seen yonente yamal xiyaam.
Maanaam xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam dañoo nekk ñoo xam ne ñoo digg doomu, ne ci digg bi, egguñ ci ñële, yéesuñu, maanaam ci seen lépp tim dañ ko def ci wasata, mooy digg doomu rek, duñ ëppal duñ yéesal, comme ni nasaraan yi di ëppale ci seen yonent bay dem ba koy jàppe Yàlla, wala yahudi yi ni xeebee seen yonent dem na bay jàppe ko seen morom, ñun duñ def noonu, ñun dañoo nekk ci digg bi. Yonent bi dañ ko teg ci place yonent bi, waaye xeebuñu tamit. Maanaam mbir mu ne rek li ci gën li ko sallallahu alayhi wasallam wax ne mooy ak diggu doomu, buñ ëppal bay jox yonent bi sallallahu faratu Yàlla, waaye buñ koy yemale yonent bi mu mel ne ñun tamit nañ ne ci digg bi rek, buñ mel ne yahudi waaye buñ mel ne nasaraan yi tamit. Ngir boo lëgee ñun xeetu sallallahu alayhi wasallam ñooy seere ne yonent yi li ñu waxoon jottali nañ ko. Maanaam bu dëggee ñun ñooy seede yonent bi, ndax yonent sallallahu ba muy génn àdduna laajoon na ne est-ce que jottali naa, ñu ne ko waaye jottali nga. Kon boo lëgee xeet wu ne ba leen suñu borom àtte di laaj yonent bi est-ce que yonent bi yónneen ci yéen wax na leen lam leen jëfaloon, ñu ne ko waaw, ñu ne boo lëgee ñooy seere ne yonent sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko digoon lépp wax nañu ko, boo lëgee ñoo koy seere. Suñu borom ne ko defuñu maanaam wëlbati gi ngay wëlbati waat lu may ñu xam ki nga xam ne ànd naa yow ki nga xam ne àndut ak yow, ndax xibla ba ñu ko wëlbatee ñu bari ñu nekkoon ay jullit dañoo mujj murtaat génn ci lislaam, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamul lu muy wax, parce que ñu ngi doon jublu fële wëlbati waat mën a jublu woon fii, wëlbati waat jubluwaale fii, kon dafa gërëm li muy wax xamu ci dara, ñu génnaat ci islam. Mais Yàlla nee na ko li tax ma def loolu muy xam ki nga xam ne ànd naa ak yow. Jullit bi nga xam ne dafa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lu muy tànn, yonent bi lu mu wax rek noonu rek, bu nee fii la nga ne foofa la, bu nee fee nga ne fee, waaye ab jullit amul sañ-sañ yonent bi wax lii nga naan mais wala nangam nangam, amoo ci gis-gis. Yonent bi lu mu xës digle rek def rek moo ci sës. Kon jullit dëgg dëgg foofa lay ne. Suñu borom ne li ma bëggoon mooy xam ñi nga xam ne ànd nañu yéen ak ñi nga xam ne dañuy murtad. Waaye lam daane la mu ne wa maa kaana Allaahu li yudii'a iimaanakum inna Allaaha binnaasi la ra'uufun rahiim. Yahud yi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow de kon ñi nga xam ne faatoo nañ avant ñu wëlbati xibla seen julli yëpp dañ ko perte, comme dañoo jublu fële Màkka kon julli ko baaxul. Waaye suñu borom nee na man du ma sànk seenu gëm. Kon nga xam ne fii julli suñu borom tuddee ko julli sax waaye gëm la ko tudde. Mu ne Yàlla nekkul di sànk seenu gëm. Kon julli foor gi mu foor moo ne suñu borom ak gëm la ko jëm la ko tudde foofu. Nga xam ne daal julli dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne gëm Yàlla, gëm mooy julli, julli mooy ki gëm. Moom lay leer na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy gàddaay da doon jublu Màkka, waaye bi nga xam ne gàddaay na, comme buñ ko doon wax ci suñu jamono yi day mel ne politique la. Yahud yi Baytul Maqdis daan jublu, waaye comme Madina ñoom ñoo ko gënoon bari, yéen bi ñoo nekk seen gan, bu ñoom du jublu Baytul Maqdis moom mu jublu Màkka day mel dina xaw a contre. Waaye suñu borom mel ne pour bëgg mu mën a miyenteeg ñoom ba bëgg leen a lim leen woo ñu mën a ñëw, mu ne kon del jublu fi ñu jublu. Kon loolu dafa neexoon yahud yi, comme ñoom fee mooy seen Baytul Maqdis mooy seen jubluwaay, yow du daan jublu Màkka wëlbati koy àndaat ak ñoom, day mel ne kon neexal seen diggante moom la suñu borom jubluwoon. Nga xam ne bu ñu doon wax ne day mel ne politique boo xam ne moom la suñu borom doon dogale pour bëgg rek mu neex waa dëkk ba. Xam nga dëkk boo xam ne fay ñëw di gan, dëkkoo fa, cosaanoo fa, nga ñëw nga rawale sa diine, boo ñëwee mel na ngaa contre waa dëkk ba, xëy na sa dëkk ba neex, donte moom du changé position bi mu doxee, waaye xaw a mën a déggoo ñoom rek moo tax suñu borom wëlbatiku ne ko del jublu fee ñu jublu. Ba jublu ko moom commencé jublu foofu nag ñu ne yahud yi ah kii kay ñoo bokk diine ji, comme ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jublu daal, kon mbir mi benn la, tax noonu nga wàññi koon. Daanaka loolu suñu borom jubloon ci loolu. Nee na jublu na ca foofa 17 weer wala 16 weer, mooy at ak 6 weer jublu na ko yoo xam ne Baytul Maqdis la jublu. Gannaaw bi la ko suñu borom doo ko wëlbatiku loolu mu jublaat Màkka. Mu ne ni mu ko waxee woon léegi ne bari na ci ñoo xam ne sax dañoo mujjoon génn ci diine ji delluwaat ci kéefar, ndax naa yonent bi dafa gën a wala li muy wax xamu ci lu bari. Moo tax suñu borom ne suñu borom du sànq seen julli, maanaam julli kay nga julli Baytul Maqdis yëpp suñu borom nangu na ko, ndax suñu borom moom moom penku moom soowu, fépp fu ngeen jublu te muy ndigalam rek dana ko nangu. Mu ne suñu borom ay yërmande ci way gëm yi mooy lépp lu ñuy jëf ci baax du leen ko sànkal, kon lépp lu waaye jëf ci lu baax suñu borom dana ko dencal loo xam ne yàq ak ko. Waaye suñu borom ku yërëm ci mbindeef rek suñu borom moo ëpp lay yërëm ci mbindeef yi. Mu ne Ali Abi Talhata jël na ci Ibn Abbas mu ne aay bi nga xam ne moom la njëkk a folle ci alxuraan mooy wëlbati xibla bi. Maanaam alxuraan na aay yoo xam ne day ñëw suñu borom waxee ko ni mu changé ko indiwaat ko beneen, waaye aay bi ñu njëkk a man suxal mooy xibla bu daan jublu mu wëlbati ne suñu borom wëlbati wala dellu Màkka, mooy aay boobu nga xam ne moom la njëkk a changé ci alxuraan yi.
Maanaam nisfu guddi nisfu Saxbaan bi nag ñu doon wax léegi, boobu tamit da ci ay xam nga tafasir yi, maanaam tafsir alxuraan yi, ñi dañuy jàppe nii, ñi jàppe nii. Waaye tafsiru Jalaali bi nga xam ne ci la ñu sukkandikoo, moom ni mu ko jàppe aaya bi mooy dafa jàppe ne nisfu Saxbaan la. Am na ñoo xam ne Laylatul Qadr lañ ko jàppe tamit. Am na ñoo xam ne pour mu bëgg a boole ñaari firi yi, dañuy wax ne guddi tey jii maanaam nisfu Saxbaan suñu borom ci lay tëral programme àdduna bi. Bu Laylatul Qadr ñëwee nag ca la koy dogal. Comme ñeneen Laylatul Qadr la, ñu ne nisfu Saxbaan la, boo bëggee boole ñaari wax yi da nga ne comme programme bi àdduna bépp suñu borom ci bisu tey ci la koy dogal. Bu Laylatul Qadr ñëw nag ci la koy confirmer. Kon nga xam ne ñaari wax yëpp dikk na. Comme ni ñu ko mën a waxee bu doon ci wax yi nu jamono jii, programme bi àdduna bi ni muy dox, wërsëg maanaam jaam yi ñi muy wërsëgal ak ñi war a gudd fan, ñi war a teg balaa ak ñi war a def xéwal, guddi tey gii ci la ko suñu borom di programme. Lépp ndax lépp doomu aadama lépp lu muy def suñu borom programme na ko ba day ñëw jaar ci programme, moo tax du changé. Waaye guddi tey jii suñu borom ci lay tëral programme. Comme ci lay tëral programme rek, mooy bëgg ngay ci guddi gi nag ngay ñaan sa borom ngir mu boole ci programme yu baax yi. Moo tax guddi guddi ñaan la. Comme suñu borom programme lay nii lay tëral, yow nga ñaan ko suñu borom defal ma gudd fan, defal wér, li nga bëgg lépp nga koy ñaan ngir mu programme la ci programme baax. Doomu aadama lépp loo xam ne def na ko wala lépp lu mu wax wala lépp fu mën a jaar ci programme suñu borom lay tëral. Waaye du jëlee yaay defar sa bopp. Mi ngi mel ne boo ko misaal ordinateur boo xam ne da koo réglé ba pare, la nga ca réglé, la nga ca programme la indi. Ñun ñi ci programme suñu borom ci lay dox. Doomu aadama mënul dara, suñu dara, suñu borom rek mooy def. Suñu borom moo ne waxtu sàngam boo fekkee da nga wax lii, da nga def lii, da nga def lii, lépp programme na ko ba tëral ko. Guddi tey gii rek lay wax ne ci la koy programme. Kon comme ci lay programme ne ñu ñaan suñu borom mu boole ci programme yu baax yi. Kon nag yëpp guddi gi ku ko mën a màggal, lépp loo ci mën a def ci julli, ay ñaan, ay jéglu ngir suñu borom defal la nga bëgg. Moo tax Yonent la waxoon ne bu guddi gi ñëwee dund leen guddi gi, bu ngeen xëyee ngeen woor ko. Moom yëpp guddi tuyaaba la. Mooy wax ne Hamim wal kitaabul mubiin inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin inna kunnaa munziriin fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Hamim arab yi suñu borom la, mu wàcc ci téeram bi nga xam ne moo leer. Mu ne wàccee nañ ko ci guddi gu barkeel. Nee na wàccee nañ woon, moo tax ñu ne nag wàcce gi alxuraan ci Laylatul Qadr la wàcce, kon aaye bii Laylatul Qadr lay wax. Am ñu ne wàcce bi mu wax ni mooy wàcce dogal yi, dogal yi ci guddi gi ci la koy wàcce. Mu ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, nee na yufraqu ay yufsalu kullu amrin hakiimin muhakkamin min al-arzaaqi wal aajaali wa xayrihima allati takunu fi sanati ila misli tilka laylati. Nee na ci guddi tey gii ci lay teqale mbir yëpp, wala ci la koy séddale, mooy wërsëg yi ak dig yi, maanaam kenn ku nekk kañ la war a faatu wala ñaata at la war a dund, ci la koy def, ak yi nga xam ne yu mel ne moom la, mooy li xew ci àdduna bi lépp rek ba keroog bis bi ñëwaat ci ay déwén. Kon programme at mi lépp ci guddi gi la koy programme, ba keroog déwén di ñëwaat ni sabaan mu defaat beneen programme. Moo tax ci alxuraan suñu borom naan yamhu Allahu maa yashaa wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. Suñu borom dafa am ay alluwa yoo xam ne comme lawhul mahfuus mooy alluwa ji nga xam ne moom dañ koo garanté, lépp loo xam ne bind na ko ci amul changé, loolu moom na mu ko bindee rek noonu lay doxee. Waaye am na ci yeneen alluwa yoo xam ne dañuy bind ko effacé, comme dañ moo ne suñu borom nee na maay saxal lu ma neex, maay effacé lu ma neex, waaye umul kitaab nag comme moom la nekk. Kon li nga xam ne comme day programme nit ki, comme nit ki waroon na ko may wërsëg, waaye bu ko joxee wërsëg bi mën na jaay mooy yàlla wala muy alak ko bu koo lakk, mën na koo changé waat xañ ko wërsëg. Nit ki mën na ko def mu war a gudd fan, waaye bu guddee fan day mujj murtad wala defaat bu bon ba dina ko yóbbu sawara, mën naa gàttal fan wi. Kon suñu borom day def lu ko nit ki dem ba lay contraire bi, mën na koo def bu ko xañee wërsëg xëy na mu saalit wala génn topp, suñu borom may ko wërsëg ngir mu mën a jub. Kon lépp ci programme la, bu ko neexee def lii, bu ko neexee def la. Comme am na allo yoo xam ne daal da ciy bind day effacé. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne kon effacé boobu du ma ne, waaye kon kenn ñaan bu doon li mu xës lu wax rek noonu rek la koy dogale noonu, amul lu ciy changé, kon kenn du ko ñaan. Waaye ñaan gi mooy suñu borom defal ma lii ci coobareem rek ci lay defee, ndax mën ngaa ñaan te doo ko defal noonu, waaye nga ñaan ko li nga bëgg rek. Comme noonu la suñu borom mën na laa defal li programme lii, nga ñaan ko mu changé la ko defal la ko nële, xam ne lii, wala nga ñaan ko li fekk gënul ci yow mu changé la ko defal la nële, lépp coobareem la suñu borom la. Kenn du ko forcé nag ñaan, kuy ñaan xam nga ne amul, da ngay ñaan, boo ñaanee moom mooy seet lu ko neex mu doxale la ko rek. Waaye moo ñu gën a góorgóorlu di ñaanee, ndax kenn du ko waxee ñaan moo di jaamu yàlla, ñaan jëmmi ñaan yow jaamu yàlla la, ndax day wane yow mënoo dara. Ki nga xam ne am na du ñaan, Waaye da ngay wane sa borom ne ko aw ma mënuma, toroxlu ci moom pour mu may la. Moo tax ñaan, jëmmi ñaan boo ko gëmee rek ak jaamu Yàlla la. Kon ñu gën a góorgóorlu ci ñaan yi, def ko muy suñu jaamu Yàlla. Mu ne an Sawbaan qaala qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna rajula la yuhramu rizqa bi zanbi yusibuhu wala yaruddu qadra ila duha wala yusidu fil umri ila al birr. Rawahu Nasaa'i. Jële ci Sawbaan, Yàlla ko Yàlla doolu gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu wax na ne maanaam waa ji dañ ko xañ wërsëg ci bàkkaar boo xam ne def na ko. Kon bàkkaar lay xañe wërsëg. Nit ñi war naa am wërsëg sax, waaye muy def bàkkaar rek suñu borom changé ko. Kon defu bàkkaar day xañe wërsëg. Kon képp koo xam ne am nga bëgg nga am wërsëg, nga moytu bàkkaar, ndax bàkkaar day xañe wërsëg. Nee na amul lu delloo ab dogal lu may ay ñaan. Suñu borom war naa programme yi, waa ji musiba bi war na ko war a dal, nga xam ne war naa ñëw ci moom, waaye nga ñaan suñu borom changé ko, defal ko leneen. Kon dogal bi waroon na ñëw, ñaan mën na ko effacé. Waaye li wax ñu gën ci ñaan yi, gën a góorgóorlu ci ñaan yi, ñaan suñu borom mu sàmm ñu sàmm lépp. Nee na tamit amul luy dolli dund lu may def njekk, bir def lu baax. Def njekk dafa yaatu moom. Comme koo xam ne bëgg nga saw fan gën a gudd, da ngay def lu baax, def njekk, loolu day dolli fan. Kon ñu ne bàkkaar day xañe wërsëg. Kon ku bëgg wërsëg del mooy bàkkaar. Ab dogal lu ko mën a delloo mooy ñaan. Kon képp koo xam ne am nga musiba wala ay jafe-jafe, del ñaan suñu borom génn la ci. Ba ci des mooy koo xam ne bëgg nga saw fan gën a gudd, del def lu baax. Njekk loo mën def ci lu baax rek day dugg ci biir. Kon yooyu, kon nit ñi li gën a bëgg daanaka loolu la, mucc ci balaa yi, gudd fan, am wërsëg. Kon yëpp loolu li koy maye mooy loolu, moytu bàkkaar, di ñaan, tey def lu baax. Kon ku ko am rek ñett yooyu da nga ko am. Dinaa ci Sufyaan Sawri, Yàlla ko Yàlla doolu gërëm, ne moo tax li ñuy wax ne ñaan mën naa changer programme, moo ne jëlee ci Abdullah Ibn Umar, nee na daana wax ñaan yi: allahumma in kunta katabtani shaqiyan fahmuni waktubni sa'idan. Daana wax ne sama suñu borom, bu dee danga maa bindoon may ku texee di, nanga ma ko effacé, bindal ko mu koy texe. Kon Abdullah Ibn Umar saa bu mag la, borom xam-xam la, waaye daana ñaan suñu borom, bu dee danga maa bindoon may ku texee di, changé ma ko, indil ma ko may ku texe. Bu dee danga maa bindoon may ku ñàkk wërsëg tim, changé ma ko may ku am wërsëg. Kon seen kii borom xam-xam la, di boo koy saaba yi daana wax lii, kon loolu aw yoon la. Kon nga xam ne suñu borom ni ñu ko waxee léegi, day effacé, day indi bindaat leneen. Ndax bu doon loolu mu du ko ñaanee nii. Suñu borom, bu dee da nga maa bindoon may ko texee di, nanga ma ko effacé, indil ma ko may ko texe. Boo ma bindoon may nekk ñàkk wërsëg, nanga ma ko effacé, may ko am wërsëg. Kon nit ñi war naa ñaan li nga bëgg rek, suñu borom di la ko defal. Muy ne an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza kaana laylu nisfi min sahbaana fa qumu laylaha wa suumu yawmaha. Jëlee Abi Hurayra, Yàlla Yàlla doole gërëm, mu ne yonent wax na ne bu guddi nisfu Saxbaan ñëwee, di leen taxaw guddi ga tey woor bëccëg bi. Comme ni ñu ko waxee léegi, taxaw guddi mooy maanaam nga dundal guddi gi rek, loolu mooy taxaw guddi. Loo ci mën ci julli ak ay naafila ak ay ñaan nga koy ci guddi gi, boo xëyee nga woor ko. Comme Abi Hurayra moo génn lool ne yonent salaam moo ko wax. Mu waxaat ne man saama nisfa min Saxbaan lam yamut qalbuhu yawma tamutu xuluub. Nee na képp koo xam ne woor nga ci nisfu Saxbaan, mooy 15 fan ci baraxlu, ab xolam du dee bis ba nga xam ne xol yi day dee mu yomal xiyam. Boo léegi sa xol bi day bokk ci xol yi dund. Kon képp koo xam ne bëgg nga sa xol di dund ak yomal xiyam, bi suba mooy nisfu Saxbaan, na nga ko woor. Loolu day tax ba léegi sa xol du dee ci bis ba xol yi dee. Yonent sala waxaat ne saxbaanu sahri fa man saamahu li mahabbati wajaba lahu safaati. Yonent sala waxaat na ne weeru Saxbaan mooy weeru baraxlu yi, mu ne sama weer la. Comme dañ ne rajab mooy weeru suñu borom, Saxbaan mooy baraxlu, mooy weeru yonent sallallahu alayhi wasallam, Ramadaan di koor mooy weeru xeetam yi. Kon ñun suñu weer yi maanaam weeru koor mooy suñu weer, waaye Saxbaan bi nag mooy weer yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent sala nee na képp koo xam ne woor nga ko ngir sopp bu ma sopp rek, bu lëgee war naa la sama ramm. Kon képp koo xam ne bëgg nga yonent sallallahu ramm la, weeru Saxbaan yi dañ koy woor. Boo mënta woor lépp, du nga war di wooree fan yi bëree bëri, day tax comme weer yi yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko moom, ku koy woor ngir moom rek, loolu dana la war a am ram. Waaye ñu nag daa mel ni bi nga xam ne moo ko moom, maanaam ni mu ko waxee, rajab mooy ndey ko bi mu passé léegi weeru Yàlla la, Saxbaan di baraxlu mooy weeru yonent sallallahu alayhi wasallam, Ramadaan di koor mooy suñu weer. Waaye ñun suñu weer woo daa mel ne nag ñu daa mel ne dañ koo bëgg a xam naa daa mel ne yittewul ko daal. Ñoo gisee ndax ñu bari fi ne bu ñu calculé, boo waxee ni wolof yi waxee sax ñu baraxlu dafa gaaw de, baraxlu dafa gaaw, ñu yàkkamtu la ñëw seen kanam. Waaye bu ñu xamoon li ci ngëneeli koor ak lu baax li ci ne, danañ taamu at mépp nekk koor. Weeru koor suñu weer la ñun.
Ñun xeetu salaatu ñoo moom weer wi. Kon nag weer wi comme ñoo ko moom, suñu alal la, dañ ko war a gën a fonk, ko gën a yàkkam nga xam ne Saxbaan dañoo waroon yàkkam bi sax mu nekk 15 jours pour koor gi ñëw ñu mën koo woor, ndax xam nga li ci nekk rek. Waaye ñun daa mel ne ñàkk xam nga li ci nekk ak topp xéwal yi ba koor daal daa mel ne sonal nit ñi, te loolu ñàkk xam moo koy indi. Dem na ci bi maanaam boo ko doon xoolee ci machine yi rek, entretien maanaam ni mu baaxee ci machine, noonu la koor mel ci doomu aadama. Machine boo xam ne toujours boo mel ne sant Faale sant ña ngi xam ne daal doo noppul, toujours yaa ngi xéwlu, yaa ngi xéwlu, yaa ngi xéwlu, at mi lépp nga bëgg di xéwlu, mais wenn weer nga toog noppul nag, machine bi nga defaraat ba mu baax, day tax bu liggéey mu mën a liggéeyaat. Loolu boo xoolee ci nii rek da ngay xam ne suñu borom lu mu def lu ne am na secret bu ci ne. Waxuma la li ci, waaye moo tax mu ne woor leen wér leen, koor day tax a wér. Ñi mee koor ñéegi yenn feebar du leen dal, parce que machine bi dafa di noppalu, waaye machine bu liggéey toujours toujours moom gaaw a paan rek. Kon bu bëggee suñu machine bi du gaaw a paan dañuy woor. Kon koor gi bu ñuy wax sax baatim koor gi jege na. Kon ñu wax njaboot yi képp koo xam amoon nga boru koor nga fay ko. Loolu tam jigéen ñi ñoo ci gën a bari, daanaka foofu dañ ci ay caaxaan yu bari bari dañ ci am. Ñu bari boo nee fay koor ñu ne du ma leb leen rek suñu borom, ñu bari caaxaan yu dañuy def te loolu moom tegul fenn. Suñu borom lébalante woon ak moom, yow yaa amee bo sa bor bopp, da ngaa waroon a woor weer wépp ci nga dem suñu borom mu ne julli moom baal na la ko, julli doo ko fay, waaye koor yow yaa ko amee, bor bi nga amee nu koy fay. Kon koor gi li ñuy def bëriwul, képp koo xam ne am nga njaboot nga wax ko soññe ko ba fan yi mu amoon mu woor ko, ndax kenn xamul koor gi dana ko fekk wala déet, dem alaaxira yóbbaale bor nag wóorul. Kon koo man nga def ko fii, borom kër yi gën a soññ njaboot yi, képp koo xam ne am na bor koor mu fay ko, ndax koor gi li ci des bëriwul. Mu ne an Abi Salabata al-Xasini qaala sallallahu alayhi wa sallam iza kaana laylatu nisfi min Sha'ban atala Allahu ila xalqi fa yaxfiru lil muminina wa yumli lil kafirin wa yadahu alal xaqdi fi aqdim xata yadahu. Nee na Yonent bi sala wax na ne bu guddi nisfu Sha'ban ñëwee suñu borom day yër jaam yi, waxin la rek, waaye suñu borom su muy jàkkaarloo jaam yi di wax ne muy day jéggal way gëm yi, maanaam guddi bu ñëwee suñu borom way gëm yëpp dañu di jéggal. Nee na yéefar yi nag mu leen mu ñëndiku ba xam danañ tuub wala déet, ci guddi gi la koy def. Ñu waaye way soxor ñi nag di leen bàyyi ak seenu coxorte ba keroog ñu koy bàyyi mu doog leen di jéggal. Kon guddi gi moom julli yëpp ñi nga xam ne am nañu gëm suñu borom leen di jéggal ci guddi tey gi. Ñi nga xam ne yéefar yi mu ñëndiku leen xaar ba xam est-ce que danañ tuubam déet, bu ñu tuubee mu jéggal leen. Waaye way soxor yi nag moom suñu borom di leen bàyyi seen coxor ba ñu bàyyi coxor ga mu doog leen di jéggal. Kon ci xam musiba nga xam ne coxor ci la nekk. Kon képp koo xam ne ci way soxor yi la bokk moom njéggal gi doo ci bokk. Maanaam suñu borom ba ngay bàyyi ba nga soxor nga boo ko bàyyee nag mu doog laa jéggal. Kon soxor moom amul njëriñ, ndax fii ngay soxoree loo ko soxoree soxor du tee la ko suñu borom bindaloo mënoo ci dara. Kon loo koy soxoree comme suñu borom mooy maye, may na ko lee, yow bëgg nga ko sàkku ko ci moom rek, waaye jël nga koy soxore. Maanaam ñee manees na ko, nit ku am lu baax nga ñee ko ca ci lu baax loolee manees na ko, bokk na soxor. Soxor na mooy bëgg lu wàññi li mu am mu deñ ba du ko amati, loolu moo di soxor. Ñaar yoo xam ne dañoo den waaye bokkuñu. Kii borom xam-xam la, xam-xam bi ma ngi koy jëriñoo wala ma ngi koy jëriñe, nga ne ay man de bu amoon xam-xam de dinaa def nit ki ñee ko ca loola. Kii borom wërsëg la, wërsëg ma ngi ciy def lu baax, nga ne ah man de mu amoon wërsëg, mu amoon li waa ji am naa ci def lu baax. Loolu dara néew ji, loolu ak ñee lu baax la. Li ban kay mooy soxor. Kii am na wërsëg, nga ne ah sa waay de moom affaire yi yëpp naawoon. Loolu mooy yéene soxor gi. Te soxor boobu ngay soxoree bàkkaar nga ci jëlee, te tax waaye wërsëg naaw, parce que suñu borom moo ko wërsëgale. Kon kenn ku ne lu mu am yéene ko ko, boo ko bëggee nga ñaan suñu borom defal la ko, na mu ko defale. Suñu borom rek mooy def moom, kenn def kenn du dindi, suñu borom mooy def mooy dindi. Lépp lu waay bëgg ñaan ko ko. Mais suñu borom lépp loo xam ne waaye soxla na ko na ko ñaan suñu borom, lépp loo xam ne amu ko nee na moo ko ñaan suñu borom rek. Suñu borom loo ko ñaan rek mu may la ko. Kon ñu góorgóorlu ci ñaan yi. An Ali bin Abi Talib qaala sallallahu alayhi wa sallam iza kaanat laylatu nisfi min Sha'ban fa qumu laylaha wa suumu naharaha fa inna Allaha yanzilu fiha li ghurubi shamsi ila samaa'i dunya fa yaqulu ala man min mustaghfirin li faghfir lahu, ala min mustarsiqin farzuqhu, ala min mufsinin fa aafi, ala kasa ala kasa hatta yatul fajr. Nee na Abi Talib, Ali Abi Talib suñu borom Yàlla ko doon gërëm, mu ne yonent bi wax na ne boo xamee ne laylatul nisfi min Sha'ban ñëw na, nee na ngeen taxaw guddi ga ñu ko waxee woon léegi, te ngeen woor bëccëg ga. Nee na suñu borom day wàcc, loolu waxeen la, ba ci bu jant bi soo rek day wàcc ba ci asamaan su jege ci asamaan àdduna bi. Yooyu bu ñu ko waxee rek maanaam Day bëgg wax ne suñu borom dina gën a jege jaam yi rek, waaye suñu borom amul fu muy yéeg, amul fu muy wàcc. Waaw, waxee na bu ne suñu borom day wàcc bi ci asamaan si rek, waxee la pour nga dégg ne suñu borom gën naa jege jaam yi, loolu la bëgg a wax rek. Bu gënee jege jaam yi nag ba ci asamaan su àdduna si nga xam moo gën a jege, mu weere suñu borom naan waaw, amul kenn kuy sàkkoo jéggalu ba ma jéggal ko, amul kenn kuy sàkkoo jéggalu ba ma jéggalu ko. Nga xam au lieu que moom ñuy xaar sax mu daan ko jéggal ñi, mooy laaj ana kuy sàkkoo jéggalu ba ma jéggalu ko, ana képp koo xam ne day sàkkoo wërsëg ba mu wërsëgal ko, kuy sàkkoo wërsëg ba mu wërsëgal ko, ana képp koo xam ne dama koo tegoon ay nattu mu ñaan ma féexal ko, ne ana ku bëgg lii, ana ku bëgg lii, ana ku bëgg lii, ba keroog fajar di jot. Kon guddi gu am solo la. Waaye suñu borom bi mu wuteeg doomu aadama yi, comme doomu aadama yi moom koo ci ñaan benn ñaar ñett rek mu commencé bu ñëwaatee mu changé. Waaye suñu borom moom léegi mu xaar ba nit ñi di ko woo, moom mooy wax képp koo xam ne bëgg na sàkku wërsëg na wax ma wërsëgal ko, képp koo xam ne sàkku naa jégal na sàkku ma jégal ko, képp koo xam ne dama koo tegoon nattu mu ñaan ma tegal ko nattu bi. Waaye noonu lay nekk, noonu lay nekk, ku bëgg lii, ku bëgg lii, ku bëgg lii, ku bëgg lii ba fajar jot. Kon guddi gi ëpp naa sàggane, ëpp naa yemale yeneen guddi yi. Bokk na ci ngëneel itam ñu ne taxaw bi laylat nisfi min saxbaan salaasi yaasinaat bi salaasi niyaat al awal bi niyati tuulil umri, azani bi niyati dafil balaa, azalis bi niyati istina anil xalq summa tad'u hajatahu. Wax na ne guddi laylat nisfi saxbaan bu ñëwee dañ ci jàng ñetti Yaasin, maanaam suratu Yaasin nga jàng ko ci ñetti yéene yoo xam ne bokkuñu. Te benn yéene, maanaam benn Yaasin boo ko jàngee nga ñaan suñu borom mu may la fanu gudd. Comme jàng Yaasin ñaan suñu borom may la fanu gudd. Beneen Yaasin bi nga jàng ko ñaan suñu borom yéeñal ay balaa, maanaam musiba yeeg balaa yëpp nga ñaan suñu borom musal la ci. Beneen Yaasin bi mu ñetteel bi nga jàng ko ngir ñaan suñu borom maanaam jox la ak doylu ba doo soxla woon nit ñi, maanaam li nga soxla daal suñu borom di la ko saafara. Bu ko dee nag boo jàngee ñetti Yaasin ba pare nga ñaan sa soxla suñu borom mën la ko fajal. Am na ñu hadis boo xam ne naan Yaasin limaa xuliqa Samsam limaa suriba, am na ñu koy wax ne naa wér na wérul wér, waaye ne yoon bi sax dafa wax ne Yaasin lépp loo ko jànge rek suñu borom mën na koo saafara. Kon bu ne guddi nga jàng ñetti Yaasin bi, comme fee nee na yonent bi nee na Yaasin loo ko jàngee suñu borom mën na koo saafara. Kon bu lee nga jàng ci guddi ñetti Yaasin yooyu lu am solo la. Mu ne Sam-sam limaa suriba mooy Sam-sam loo ko naanee rek suñu borom mën naa faj ay yooyu. Kon ñu góorgóorlu ci daal di moom guddi gi bañ koo sàggane. Yaasin bu njëkk bi ni ñu ko waxee léegi nga yéene ji gudd fan, jàng sooru Yaasin ba mu jeex nga ñaan suñu borom Yàlla nga may gudd fan, may ko sa njaboot, ñaanal ñi nga war a ñaanal yëpp suñu borom may leen gudd fan. Yaasin ñaareel bi nga ñaan suñu borom ji ñaan la balaa, balaa mooy musiba yeeg métit yeeg jàngoro yëpp nga ñaan suñu borom mu fegal la ko. Yaasin ñetteel bi nga ñaan suñu borom wërsëgal la ba doo soxla soxla doomu aadama yi, nga xam ne li nga soxla lépp da nga ko am. Kon guddi gi daal ñu gën koo jàpp, xam ne guddi ñaan la ak guddi dellu suñu borom ak jéggul. Ab jullit moom bu la may occasion ne la heure bi ngay gën a jege sa borom nga war a profité ci occasion bi rek gën a góorgóorlu ci ñaan yi. Kon guddi gi am na suñu borom nangul ñu ku koy màggal suñu borom màgg fay la ay tuyaaba ak njéggal ak wërsëg ak li ci ñaan lépp suñu borom defal ñu ko. Ku xëy itam ku ko mën a woor tam comme yenn salaam nee na na ngeen ko woor, ku ko mën a woor tam nga woor ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.